Ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen chaîne bi di Nourou Lisane TV ci YouTube bi ak ci Instagram bi, te bu leen fàtte mukk activer cloche de notification bi ngir di mën di jot ci sunuy vidéo saa su ne. Jàngeen jëf.
وفي القيامة من المغني الكبير.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel ci weeru tedd yi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa 20eelu yóbbalu koor ak 6, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mu may ñu ñu àggale ak sunu sago. Ñu ngi àndoon ci téere bu tedd bii di Alquranul Karim. Xëy na tey mooy doon sunu ñetteelu jotaay ci ay ngëneelam. Waxoon nan ne ngëneel ya moom géej la rek, kenn ku ne xëy na la nga ci soxla nga mën a am, wala na sa rootuwaay tollu rek noon nga ci mën a tànqe, wala na nga ca sëmbe rek nga ca mën a tooye. Waaye mënee su ko peeg, mënee su ko jeexal, mënee su ko màng tamit. Ñëw tey incha allahu, ginnaaw bi ñu tuddee melokaan yooyu Yàlla melal ko ci Alquran te muy lenn ci lu bari, ñu ñëw ci xadis bi nga xamante ne si tamit melal na Alquran melokaan yu bare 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 bare, wax ci moom lu bari. Su fekkee ne sax xadis bi ak wéram werante am na ci, waaye li ñuy gën a yitteel rek moo di même su bawowul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct tamit, kàddu yi ci ñëw yépp am na firnde ni kàddu yu wér la, ndax benn bu ci nekk boo ko wëree ci biir Alquran da ngay gis ne lu am la. Kon nag jëmmi kàddu yi moo ñuy gën a intéressé incha allah. Dafa am benn waay bu nettali ne dafa romb daal ci jàkka ji, gis nit ñi rek dugg ci ay jata, ay débat yoo xamante ne si daal débat yi àdduna rek yoo xam ne mën na leen a sànq sax, werante wi jolli, xuloo bi ba yëf yi xaw a ëpp. Mu daw ci Seydina Ali ne ko: ah, nit ñi de ña ngay ci débat yi rek, toog ca jàkka ja di werante rek, féewaloo, fenqoo, kenn ku nekk di wax fa mu féeteeg, sikkal moroomam ak yu mel noonu. Nee na Seydina Ali ne loolu kon xew na? Mu ne waaw, xew na fi de. Mu ne man de mës naa dégg sama soppe ba sallallahu alayhi wa sallam ne ah, fitna day wala boog ay fitna de dina ami. Waaw, te ay fitna ci wax yooyu lay juddoo. Waaw, nee na ba mu ko waxee nag, ma ne ko waaw, comme mënta ñàkk, luy cay solution? Nee na soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam ne ko téere bi Yàlla bi kese di Alquran moom kese moo ca mën a génne nit ñi. Lu tax? Mu ne fiihi naba'u ma qablakum, di leen a nettali ñi jiitu woon. Waaw, ngeen teg ko seen kanam, mu nekk seen seetu, ña ca juboon fa nu mujje, ña ca dëngoon fa nu mujje, ña ca juboon nan lañu jube woon, ña ca dëngoon nan lañu dënge woon. Lépp Alquran nettali nañu ko. Bu ko defee ñu xool yoonu ña juboon te mucc, ñu topp ko, yoonu ña jubadi woon te texee di, ñu topp ko. Waaw, waaye tamit nee na wa xukmu ma baynakum, li leen di àtte ci seen diggante ak situation bi nu mu mënti demee ak Lu xew ci seen diggante lu mu mënti doon rek, li leen di àtte mooy alquranul karim. Waaw, looloo tax imam Busayri di wax ne lam taqtarin bi zamanin wa hiya tuxbiruna an il maadi wa an aadin wa an irami. Waaw, moom daal nettali nañu li passé, li teew tey ak li ñëwagul. Waaw, Yàlla kon noonu la ko dogale. Wa huwa al faslu laysa bil hazl, mooy téere bi nga xam ne mooy tàqale diggante dëgg ak neen. Waaw, waaye moom alquran daray caaxaan amu ci, daray caaxaan loo xam ne daal ay wax la yoo xam ne wax ju amul njariñ la, wala wax joo xam ne dañuy wax ne Yàlla da ko cee yokk noonu rek. Waaw, Yàlla da ko cee yokk noonu rek ngir mottali wax jaag yu mel noonu, comme nim ñuy dale ñun léeg-léeg. Waaw, loolu amul ci alquran. Benn xaraf bu ca yokk boo xamante ne si dañuy wax ne mënoon na caa ñàkk, amu ci, amul. Waaw, nee na nag képp koo xamante ne si sa ndëngte wala sa féttéerlu wala sa njubadi moo tax nga bàyyi fi téereb alquran bi ne ko fi ñukku dem di seeti leneen, nee na Yàlla mooy rëq sa ndigg. Waaw, képp koo xamante ne si tamit yaa ngi jóg rek soobu aw yoon ngir uti ak njub wala ngir uti ak mbaax, waaye bi nga koy uti romb nga fi alquran di ko wëri feneen ak foo ko mënti wër, nee na Yàlla moo lay sànk. Waaw, Yàlla moo lay sànk, maanaam la nga doon uti contraire bi ngay am, ndax dangaa romb fi nga ko mën a amee dem di ko uti foo xamante ne si fu la gën a sori la. Kon mu ngi noonu. Waxoon naa la ci jotaay bi weesu ne Yàlla ko tudde ak njub. Dégg nga, alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan, waaw, hudan lil muttaqin, ci la njub nekk. Kon ku ko wër feneen fu dul ci moom rek doo ko am, doo yem ci ñàkk ko am, waaye da ngay am contraire ba muy ak njubadi. Waaw, kon mu ngi noonu. Beneen mooy moom alquranul karim mooy buumu Yàlla gu dëgër gi nga xamante si ku ci ngoy jafandu nga ci buum gu dëgër gu dul dagg. Waaw, daa ila llahi fal mustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayri munfasim. Kon buumu Yàlla gu dëgër gi alquran la, ndax wax Yàlla wax naa la ko, melokaan la wu sax ci moom dàkk ba pare dëkk ak ñun. Kon ku ci ngoy rek dalay leer ne yàgg yàgg ci sa borom la lay yóbbu, bu la yóbboo ci sa borom teraanga nga fay fekk. Mooy zikkar bi nga xamante ne si tudd Yàlla, fàttaliku Yàlla, fàttalee bi nga xamante ne si léppam ak xarañ la, mooy sagesse. Waaw, waaye mooy yoon wi nga xamante ne si moom la ñuy ñaan Yàlla saa yu ñuy julli naa ko ihdina siraatal mustaqim, Yàlla teg ñu ci yoon wu jub wi ñu mën a yóbbu àjjana, wi ñu mën a yóbbu ci sa ngërëm, mooy alquranul karim. Moom alquran lu waay topp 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 bànneexam ba léeg-léeg mu dugg ca sax yaakaar ne mën na caa def lu ko neex, déedéet. Alquran du soppeeku mukk, du topp bànneexu doomu aadama. Doomu aadama nag mooy jubadi njubadik boppam, bëgg a jël alquran taf ko ci bànneexam, waaye bànneexu doomu aadama du topp, wala boog alquran du topp mukk bànneexu doomu aadama. Waaw, ak koo mënti doon bu la fekkee rek dalay wax dëgg. Waaw, segam yonent bi la daan ñëw di ko jubbanti léeg-léeg, waxuma la ak keneen. Waaw, waaye moom alquran tamit làmmiñ mënu koo jaxase. Waaw, làmmiñ mënu koo jaxase, wax ba réeral ci nit ñi, déedéet. Waaw, xanaa kay ku xamut, waaye ku xam dina xam ne yow mii li nga wax naka sudul noonu la, waaye alquran moom làmmiñ mënu koo jaxase. Waaye mooy téere boo xam ne boroom xam-xam du ci doyal mukk. Waaw, bu doon lu ñuy lekk la nga ne boroom xam-xam du ci suur, bu doon lu ñuy naan la boroom xam-xam du ci màndi, ndax saa yooyu gën di xuus rek di gën a gis lu la yéem. Waaye mooy alquran mooy téere bi nga xam ne di ko répété du tax mu sàppi. Waaw, waykat yi da ngay dégg diw génne na way sàngam, waaw, bu ko defee mu nekk au top, nekk ci kaw tee buzz bi, waaye way wu ko ci tee 2 weer 3 weer, way wu ko ci tee at moom amut. Waaw, amut. Waaye wuñ ci tee jàpp ko rek 2 weer 3 weer ñu tegaat ko ci suuf. Waaw, waaye mooy téere bi nga xam ne ay kéemtaanam du jeex mukk, toujours dafay jommal nit. Mooy téere bi nga xam ne bi ko jinne yi déggee dañ ne ñun dey ñoo daan jommalaate, waaye tey dégg nañu lu nu jommal. Téere bu jub, bu rafet, bu jekk, boo xam ne Ma ngi gindi mbindeef yi jëme leen ci ak njub. Ñun nag gëm nañ ko. Téere alquran mooy téere boo xam ne képp ku ci tënk say wax, li ngay wax lépp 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 am na assurance que ne dëgg lay doon. Képp ku ci tënk say jëf, na la leer ne sa jëf yépp am na assurance que ne Yàlla dina la fay. Waaye képp ku ci tënk say àtte, na la leer ne sa àtte gépp am na assurance que ne àtte bu jub lay doon. Waaw, waaye képp ku ci woote tamit, na la leer ne Yàlla dina la teg ci yoonu njub, waaye dina teg ci yoonu njub ña nga xamante ne si ñoom ngay woo. Alquran daal a ngi noonu, mooy téere boo xamante ne si léppam yiw la. Boo ko jàngee am yiw, boo tiimee mbind ma di ko liir am yiw, boo ko dégloo am yiw, boo dimbalee ka koy jàng wala ka koy jàngale am yiw, waaw, boo ko bëggee am yiw. Kenn rek kay torox mooy koo xam ne jàngul, jànguluwul, dégluwul, jàngalewul, soppu ko, soppul aw xeetam. Kooka rek moo am jafe-jafe. Moom daal mu ngi noonu. Wax nañ ne nag ci la Yàlla yëkkatee nit, ci la ko Yàlla di wàccee. Ku nekk na nga ko jàppee rek, noonu nga cay toll. Kon incha allahu taala alquran a ngoog, ñu tënk foofu kàddu yi rek incha allahu taala, joxante dox daje suba ak jàmm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.